Bi ñu teg woo xam ni dañ ko tàmbali woon avant màggal gi ci ay opération de sécurisation yoo xam ne dafa jàpp Touba, Mbacké ba Diourbel pour waajal màggal gi ba nga xam ni képp kuy ñëw di nga fekk dëkk bi nekk ci sécurité boo xam ne di nga mën a màggal ci jàmm, mën a dellu ci jàmm. Te opération yooyu yëpp biñ koy ñu ngi ko commencé woon depuis le 7 septembre. Mu nekk nag continuité rek opération bu ñuy wax sàmm suñu kaaraange boo xam ne dañ koo dooroon depuis mois de janvier 2020. Donc opération màggal gi moom di 7 septembre lañ ko commencé, tuddee ko màggal ak kaaraange. Te boobaak léegi jàpp nañ ci 1192. Te ñooñu ñi ngi ci jàpp, am na ñoo xam ni dañ leen a jàpp ñu doon jël yëfi jàmbur, am ñoo xam ne dañoo yor sinébar, voilà, am ci ñoo xam ne aussi ci port de masque lañ leen jàpp, takkuñu ko. Ndax màggalu ren gi dafa am ci fi mu féete, moo tax dafa ñëw dajanteeg Covid 19 bi, pandémie bi. Donc police war a xoolaat taxawaayam par rapport ak loo xam ni daawul xew ci période màggal, dajeeg aussi nawet. Donc loolu aussi daawul am ci période màggal. Donc dafa tax ñu suñ taxawaay ñu jëm ko xoolaat ko, xool nan lañ koy adapté ci ñaari paramètres yooyu nga xam ni daawul am. Te Yàlla dimbal nañu ci ñu def ko opération yi mucc ayib, ndax dañ ci doon liggéey guddi ak bëccëg ci ay check point yoo xam ne képp kuy dugg ci dëkk bi ak di fi génn muy guddi, dinañ xool lan moo nekk sa oto bala ngaa dugg, dinañ xool lan moo nekk sa oto bala ngaa génn. Boole kook ñeneen ñoo xam ni ñoom tenue civile la ñuy sol di dugg ci dëkk bi di saytu ñi nga xam ni dañuy def naka su dul noonu. Voilà, loolu liñ pare nag lu mat 216 ñoom jébbal nañ leen procureur, ndax ñooñu moom dañoo def ay délits yoo xam ni yoon da leen a war a topp. Voilà, donc loolu laa doon, loolu moo nekkoon opération ñu doon def avant màggal bi. Maa ngi doon wax léegi sëñ bi ne ko directeur général li mu waxoon ca ba ngeen gisee ca Dakar ca ministère ne la dina indi 2000 agent ci màggal gi. Ma ne ko weesu na ko sax, ndax indi nañ 2093. Donc loolu lépp pour rek mën a assurer sécurité ñëpp, képp ki nga xam ne da ngaa ñëw te màggal gi tax nga ñëw, ñu assurer sécurité ba li nga bëgg a yow ci Sëñ Tuubaa mi nga xam da ngaa ñëw màggal ci bis bi nga am ko ci. Mais aussi ñi nga xam ne dañoo ñëw di raas dem, ñu mañ leen a jàpp ba duñ mën a faagaagal ñooñu nga xam dañoo ñëw màggal rek tax ñoom ñu jóg. Donc loolu laa doon wax léegi sëñ bi. Ñooñu nag ñëpp disponible nañ, ñu ngi ci dëkk bi fi mu toll. Ñenn ñaa ngi ci circulation bi, ñenn ñaa ngi ci dëkk bi di wër. Voilà, ñeneen ñi aussi ñi ngi nekk ci point yi nga xam ne fa lañ leen désigné pour ñu garder ko. Loolu laa doon leeralal sëñ bi, di ko wax rek ne ko ñi ngi ci disposition lépp loo xam ni dafa jëm rek ci sécuriser màggal gi pour que ñoom ni ñu ko bëggee ak suñuy kilifa ni ñu ko bëggee mu amee, ñu ngi seen disposition, fas yéene ci ànd ak ñoom. Jërëjëf Mbacke, loolu lañ amoon ci lu ñu doon wax ci disposition yi nga xam ne moom la police jël pour ànd ak yéen ci màggal bu ren. Jërëjëf.
Mamadou Mbacké Diagne, directeur sécurité publique, maa ngi lay delloo am nuyoo bu baax ak délégation bi nga àndal, te mën cee tudd commissaire Tall ak gendarme bi ñu àndal ak ñi ko indi. Di la sant bu baax, di la gërëm, di yóbbante nuyoo ministre ak intérieur ak ñi ñëpp. Dégg nañ kàddu yi bu baax ni ko waxee, mooy engagement bi nga xam ne jëloon ngeen ko ca réunion bi ñu doon def ci ministre bi. Kon Yàlla def ngeen matal ko ba dolli ko. Kon nag loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Gën a sant gën a gërëm, ndax sécurité moom moo war a jiitu lépp, ndax falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Ku amul jàmm, ku amul sécurité doo nekk ci jàmm. Bala ngaa mën a am jàmm faaw sécurité am. Kon nag yéen ñi ci taxaw te féete ci nit ñi, nit ñi tax ngeen nekk foofu, loolu kon gën a ngeen koy rafetlu bu baax. Yow itam di rafetlu sa taxawaay.